Ñoom it ànd ak waa daara Asabru ci bés bi, macha Allah, daara yépp benn lañ, sotti ci la ak def ci. Kon yaa Seyda Mariama Sy, tafadali mashkurin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Gannaaw bi ma santee Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama borom kër bi ma yëwénal ba may dox ci daara yi. Maa ngi nuyu mbooleem ku teew ci saal bi, di tàmbali nuyoo bi ci directeur général, di nuyu samay mbokki daara, di ci jiital daara Al Sabru bi ñu dalal tey, di ci teg daara Al Aq mi ndeyu daara yi, waaye di nuyu sama waa daara bi ma jóge, muy daara Al Ihsan bu Cité Fadia. Maa ngi nuyu góor ak jigéen, mbooleem ku teew ak ku teewul ak ku yéene woon teew, ci baat bu Yàlla bu sell bi ñu Yàlla boole, muy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi beral nuyoo ak cant oustaz Mohamed Mbaye mi nga xam ne gannaaw Yàlla moom la ñu Yàlla boole lii ñu fi wax tey, ñu taataan ko ci moom. Kon ñu koy wax oustaz, jazakumullahu xayran. Tey nag ma indiloo leen hadis bu am solo. Xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa shadidu bi zurhati, innama shadidu man yamliku nafsahu hinnal ghadabi. Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbaar dëgg du ku ñuy tooñ ngay fayu. Ñu ne ko: ah, yow mi Yàlla yónni, bàyyi Faatumata bintu Rasul, bàyyi Umu Kalsum, bàyyi Roqee, ani kan mooy jàmbaar? Ne jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg mooy ku ñu tooñ nga mën a fayu ba pare daal di baale, kookoy jàmbaar. Ma indi woon si xissa bu am solo. Dafa amoon benn sëriñ bu mag bu nekk ak ay taalibeem ci benn dëkk. Mu am kenn ci taalibe yi ku feebar feebar bu metti. Mu dema dem ba jàpp ni feebar bi Yàlla dina ko ci moom, du ci jóg. Mu woo benn mbokku taalibeem ci daara ji, dénk ko boppam, ne ko: maa ngi lay dénk sama feebar bii, xam naa ni duma ci jóg, dama ciy faatu, waaye bu ma Yàlla jëlee fii, sunu sëriñ bii nga xam ne ni moom lañu Yàlla booleel, moom lañu taxoon, bu ma jullee. Ko ah mbokk, yow li nga wax rëy na de, lu tax? Mu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Ñu dox ab diir, Yàlla moom ko ci feebar boobu, mu génn àdduna. Ñu daal di koy defar, sang ko, sang ko, teg ko ci jàpp bi. Sëriñ bi daal di ñëw taxaw pour jullee ko. Ka mu dénkoon boppam daal di nekk ci jiixi jaaxa, daa ne: ah, man ndekki dénkoon na ma boppam ne sëriñ bi bu mu ko jullee, waaye sëriñ bi ak mbooloo mi ak dayo bu mu am ci dëkk bi, ndax lii su ma ko waxee fii du ko gàcceel. Waaye man it kii dafa bàyyi woon ñépp dénk ma boppam, te dinaa ko fekki fa mu jëm ca barsax. Kon su ma waxul lii mu ma bataleel, ndax man it duma layoog sama borom, te gàcceeg àdduna moo gën gàcceeg àllaaxira. Kon naa ko wax. Mu daal di kay wax ne ko: sëriñ, kii sa taalibe bii génn àdduna de dénkoon na ma ni bis bu fi jógee bul ko jullee. Sëriñ bi daal di deltu ginnaaw, imaam bi ñëw taxaw Jiite ko, ñu jullee ko, ñu yóbbu ko, jébbal ko. Sëriñ bi am jàqare lool, am gàcce lool, am lu ko metti lool. Bi ñu demee ba dellu si, mu woo taalibe bi ne ko: "Diw, sama gàcce teggi, Yàlla bu ma ko rus yombal xiyaam. Diw, lan laa def? Lan la? Lu xew? Dama njaaloo?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dama tooñ Yàlla?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Dama tooñ jaam yi?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kon lan la?" Mu ne ko: "Sa taalibe bi nee na jaamu Yàlla kenn mënu la ci, yaa ngi matal say farata, sa digg ak sa borom kenn mënu la ci, naafila moom kenn waxaalewu ko, danga koy def ba bët set. Waaye diir bi mu nekk ak yow dafa seetlu ne ku la tooñ doo fayu, doo baale, dangay fayu. Te yonent bi nga xamante ne mooy suñu royukaay nee na: laysa shadidu bi zurhati, innama shadidu man yamliku nafsahu min ilal ghadabi." Mbokk yi, lii laa leen indi leen tey. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci sama jëmm ju xeebu jii la, di gàtt xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Takbir, macha Allah, macha Allah. Kon bu defee ñu dalal yaa Seyda ma jigéen Gueye. Yaa Seyda ma jigéen, bismillah, tafadali mashkurin.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ci nuyoo bu sell bi ñu Yàlla boole, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon yaa Seyda, bu defee ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi. Kii nee na day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, 13 ans yi nga xam ne def na ko Màkka di woote islam, ñaata yoon la fa julli juma?
Waaw, yaa oustaz, yonent bu tedd bi, bi ko Yàlla yónnee Màkka, musu fa julli juma. Bi muy julli, bi mu gàddaayee Màkka di dem Médine, ci yoon wi lañu farataalee julli juma. Kon nag ku sell ki, nañu xam ne Médine la njëkk a jullee juma.
Takbiir, macha Allah. Kon nopp dalooti na. Bari na ñoo xam ne boo leen ne yonent bi 13 ans yi mu def Màkkatal Mukarram di woote islam musu fa julli juma, ah, neexu la dégg. Ndekete yoo yonent bi lim nekk Màkka yépp, baatu seede yi rek moo amoon ak julli. Julli juma amul, azaka amul, woor amul, aj Màkka amul, dara nekkagul woon farata ci moom, macha Allah. Yaa Seyda, beneen laaj bi, bii moom soxal nañ ñëpp. Dañuy faral buñ demee ci jumaa yi, su imaam di xutba, dañuy gis ñi mel ni man ñëw rek di naafila. Ñuy laaj ndax su imaam di xutba jumaa, foofu war nañ fa naafila wala déet?
Ah, yaa oustaz, laaj bu am solo ngi noonu, ndax ñu bëri umpale nañu ne juma xutba bi ci julli gi la bokk. Juma bu ñu commencé xutba rek, julli gi commencé na. Boo jógee fee ñëw, waroo jaar sax ci biir nit ñi di jaabante, ndax tegginuwul. Boo ñëwee, demal ca ginnaaw nit ña nga toog. Waroo wird, waroo nuyoo. Loolu lépp loo ci def rek, xamal na yow sa juma yàqu na, ndax juma ci julli gi nga ñëw dugal say yeneen yitte. Loolu mu leer. Waaw, mbokk yi, bu ngeen dematee juma, bu ngeen agsee fekk imaam di xutba, bu leen jàng alxuraan, bu leen wird, bu leen nuyoo. Bu ngeen ñëwee rek, toog leen te xam ni julli gi commencé na.
Macha Allah, takbiir. Kon xutba bi ci julli ji la bokk, ndax juma dafa ñëw remplacer si tisbaar, te xutba bi mooy ñaari raaka yi. Suñ paree julli yeneen ñaari raaka, mooy ñeenti raaka. Kon loolu ñu bàyyi ci xel ngir imam Malik, su imam di xutba kenn waru fa naafila. DG ne ñu waxaat ngiru imam Malik, su imam di xutba juma kenn waru fa naafila, ndax juma xutba bi bu xesee tàmbali, julli juma bi tàmbali na. Wax na lu am solo. Da ngay gis ci juma yi koo xam ne 1 heure lay ñëw toog, yow nga bàyyi ba 2 heures jot ngay xuus ci biir. Loolu du teggiin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñëw nga ci jumaa ji, foo njëkk a jot toog fa. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Bari na ñoo xam ne dem nañ jumaa, wallaahi amuñu jumaa, ndax boo ñëwee ma gis DG ne: "Ah, DG kat sama xarit la, DG kaay toog nii, kaay, kaay toog nii, man sama jumaa yàqu na." Su ma DG ne fii baax na, ñun ñaar suñu jumaa yàqu na, bu ñëwee ñibbi.
Jumaa sax, imaam di xutba jumaa, am ñuy wuy téléphone, loolu gàcce la ci jullit. Kon lii nga indi nii, góor ñi nga ko indi. Kon xutba bi waaw mooy ñaari raaka njëkk yi. Suñ paree, imaam indi yeneen ñaar, muy ñeenti raaka, mu jël place tisbaar. Kon macha Allah, loolu am na solo. Beneen laaj bi dañuy laajte ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla joxee jumaa mu koy julli, ndax ñun niñ koy jullee léegi nii ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee bi jumaa di soog a ñëw, ndax benn la?
Ah yaa oustaz, ni ñu daan yonent bu tedd bi, ni ñu njëkk a jullee jumaa ak ni ñu koy jullee léegi du be bokkul. Bi ñuy njëkk a julli jumaa, dañ daan julli ba pare soog a xutba. Waaye bés dañoo julli ba pare, fi ñu toog di xutba, am ku jóge fee daan ni: "Ah, marché ba de ubbi na, njaay ma ñëw na." Ñu daan ne bërit, ñëpp jóg daw daal di dem ca marché ba, daal di bacc fa xutba ba. Waaye terewul ku tedd ki continuer xutba bi ba xutba bi jeex. Ci la wëlbatiku xool, daan ni mbooloo mi: "Xoolal leen ma ñaata nit ñoo nekk foofu." Ñu xool ko, daan ni ko 12. Mu ne: "Ah, 12 ñoo fi nekk. Kon nag à partir de tey, 12, lu ko lu li commencé 12 jëm kaw moo mën a julli jumaa. Jumaa boo dem fekk lu yées 12, lu yées 12 mooy moins de 12, lu ko yées ci ay nit mënuñoo julli jumaa. Bu boobaa dañuy julli tisbaar." Ba pare tamit ci bés boobu tamit la ne bu lii à partir de tey amatul julli doog a xutba, dañuy xutba ba pare soog a julli. Bu ko defee Yàlla musal ñu ci li xewoon.
Macha Allah.
Waaw.
Indi nga xam-xam bu leer naññ, macha Allah. Kon da ngay gis ne jumaa kon lii moo indi. Léegi ñuy njëkkee xutba bi, mu jee julli bi. Tey bu ñu doon njëkkee julli bi ba léegi nga xam. Kon kenn du fekkee xutba imaam ba. Kon macha Allah, loolu leer na. Laaj bu mujj bi, kii ne na day laaj ndax dañuy gis ci jumaa yi imaam bi buy xutba dafay gàddu benn yet, waaye yet bi daa am ku muy xeexal wala lan la? Yet boobu fan la jógee? Moom lañ bëggoon nga leeralal ñu.
Waaw yaa oustaz, laaj bu am solo ngi noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu jógee Màkka dem Médine, xam nga Médine dëkku tàndarma la, garabu tàndarma yi bari fa lool. Bi ñu ñëwee war a def jumaa ji, dañoo gor garabu tàndarma yi def jumaa ji. Waaye ba ñu goree ba pare nag, dafa am benn ëkk bu fa des. Ëkk ba, ku tedd ki bi mësaana ñëw jumaa, buy xutba day taxaw ci ëkk bi, teg ci loxoom, ci ëkk bi lay teg loxoom di xutba. Ah, ñu dem ba diir, mu dem gaat, mu dem xare. Ba mu demee xare ba ñibbisi, fekk ñu déplacé minbar ba. Ba mu ñëwee, mu taxaw ca minbar ba di xutba. Xam nga xutba du ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy commencé. Ba mu taxawee ni alhamdulilahi rabbil alamin, daa wax rek ëkk ba yuuxu, ser yuuxu ca kaw. Ku tedd ki daal di ne tekk, ëkk ba ni tekk. Mu commencé waat ni alhamdulilahi rabbil alamin, ëkk ba seraat, mu ne tekk, ëkk ba ni tekk. Mu defaat ko, mu defaat noonu. Mu daal ni: "Ah, ma ñëw." Daal di dem ba ci ëkk bi ni ko: "Waaw ëkk, yow ëkk bi, man de damaa seetlu su ma nee alhamdulilahi rabbil alamin rek nga ser yuuxu, damaa bëgg nag nga wax ma lu tax." Mu ne ko: "Ah, ku tedd ki, man de yaa ma tàmmaloon sooy taxawee di xutba jël sa loxo yu sell yii teg ma ko, tey nag nga bëgg ma koo xañ, loolu de moo ma tax a yuuxu." Allahu akbar. Xam ngeen ni yonent bi amul moroom, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daan ne: "Jël leen ëkk bi, ngeen dindi ko fii mu nekk, ngeen yóbbul ma ko ca minbar ba." Te loolu avant mu koy def sax, dafa dem ca minbar ba fa mu nekk, fa la julli ba pare. Waaye xutbaam yépp ca kaw ëkk ba la jël loxoom bi teg ko ci, xutba ba pare, daal di dem julli. Ba mu jullee ba pare, woo saaba yi ñu ñëw, mu ne leen: "Jël leen ëkk bi, à partir de tey bu mu nekkati fii, gindi leen ko fi mu nekk, ngeen yóbbu ko fee ca minbar ba, su may xutbaati di ci teg sama loxo." Loolu moo waral imaam yi bu ñuy dem jumaa ñuy gis ñuy yor yat, parce que ëkk ñi, pour ñu xamul, ëkk mooy garab boo ko daggee ban tige boobu di fa, tronc bi loolu di fa nekk, loolu mooy ëkk. Moo tax ñu koy roy ci ku tedd ki bu ñuy dem jumaa di yor yat. Oustaz, loolu laa leen indiloon.